Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maakum Ustaaz Abdullahi Ly wa marhaban bikum fi haza dars al jadid. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag leen di présenté mooy boo bëggee laaj nit ki fan mooy nationalité am, nan nga koy laajee bu nekkee ku góor, ak bu nekkee ku jigéen, nan nga koy laajee. Bu fekkente ne ku góor, soo koy laaj lan mooy nationalité am, da nga naan ko: hal anta pakistani, hal anta turki, hal anta misri, hal anta suuri. Bu fekkente ne sénégalais nga ko bëgg a laaj, nga ne ko: hal anta sénégali. Bu fekkente ne ku jigéen la nag, boo koy laaj danga naan: hal anti pakistaniya, hal anti turkiya, hal anti misriya, hal anti suuriya. Kon lii mooy différence entre ku jigéen ak ku góor. Booy laaj ku góor ki, danga naan: hal anta pakistani, hal anta turki, hal anta misri, hal anta suuri. Léegi nag, muy ku góor ki wala ku jigéen ki, boo leen laajee ba pare, ñoom bu ñuy tontu ana la ñuy wax: naam, ana pakistani, naam, ana turki. Bu fekkente ne ku jigéen ki tamit danaan ana, naam, ana pakistaniya, ana turkiya.